Ñoom di leen wax ay information. Waaw.
Mooy rapporteur yi daal ña fa ne dina xalaate.
Effectivement.
Mais taxul nga doon directeur ba.
Ah, mais quand même bëri na daal lu ñu mën a wax tooguñu.
Kenn doon sa directeur.
Sénégal loolu problème la fi.
Bu rëy.
En tout cas.
Bu rëy.
Ousmane, je pense que mën nañu rester à l'Assemblée toujours ak le cas Moustapha Diop.
Moustapha Diop. Ah, honorable, xanaa bés bu mbiram ñëwoon ca plénière, ñu war a yëkkati mbalaanu kiiraayam, di nga bokk ci ñu koy voté de xanaa.
Moustapha, tey gis naa benn journal moo gën a bëgg loolu kay. Problème amu ci, li mu bëgg laa koy defar rek.
Nee na pare na de.
Xam nga Pa Ousmane. Sénégal de du ma ne gor dafay jafe. Moustapha jàpp naa ne gor la, ndax famille bu ñu respecté Louga la dëkk. Mën naa ne famille yi ñu gën a respecté Louga fa la bokk. Dañoo war tàmb démissionné. Wa ila waaw, même bu ñu mën a démissionné yi, lii tax mbir bañ a leer, buñ leen tuumaa yenn tuuma yi, ñu dem assemblée jébbal ne nañ dindi sama mbalaanu kiiraay. Bu ko defoon li ëpp sens pour man.
Mës na am Assemblée nationale.
Mamadou Seck mos na ko def.
D'accord.
Mamadou Seck.
Mos nañ koo tuumaal mu démissionné moom.
Seck bu Saint-Louis.
Waaw, am na ci mbir yoo xam ne buñ la ci tudd, li surtout état bu responsable comme Pastef nga xamante ne duñ jël yoon di ko manipuler. Bu doon Macky Sall moom bul démissionné, ndax boo koy def mu lay rey.
Rey.
Ah, Ousmane Sonko kay firnde la ci. Biñ ko giñee dossier viol bi, bu demoon mandat dépôt lañ koy def, heure bi mi ngi ci kaso bi. Kon jàpp naa ne li jaadu, buñ lay giñee yenn tuuma yi te sa moroomu sénégalais giñ la ko, li nga war a def le minimum rek mooy yombalal assemblée liggéey bi, waaw.
Ba fii de nee na patt waxu ca lu baax la.
Noo gis naa journal bind nee nañ xaw ma journaux yi laa ko gis rek. Bëgg nañu dindi mbalaanu kiraayam ba mu mën a dem leeral ne affaire yi taqawu ci laale ci loolu laa ko ñaanal Yàlla. Mu bañ cee taq bañ cee laale.
Wute naag ña daan def ñeneen ñeeg taxawaay bi, ndax yu mel nii su amoon ci leader politique bu am mbooloo doon maire am foo bokki, da nga woote xanaa conférence de presse de wax ni dara amu ca ak dañu may lii ak dañu may lee, ni mu ko ñàkk a defee laa ne lu baax la.
Man mbiru Moustapha ma uma ci yàq uma ci defar, ndax xawma ci dara.
Moom li mu bëgg a wax mooy gis nañ Farba Ngom ni muy doxalee ñaar ñett mu def conférence de presse dem ba naan 1 à 1, 2 à 2, bu ngeen ma jàppale wu problème dina am. Xëy na Moustapha defeewul noonu loolu, xëy na mu
Ah, ay militant am sax woote nañ de, waaye moom ba tey yeewu yàbbi.
Waaw.
Waaw, man daal mbirum Moustapha moom aw ma ci yàq aw ma ci defar, ndax jàpp naa ne ab sénégalais la joteel, donte mbir mi ñu ngi tudd trésor public, mais gëm naan daal li ci am yoon dina ko defal, ndax bëgguma dugg ci dossier yoo xamante ni ci loxol yoon la nekk te xaw ma ci dara wax dëgg Yàlla.
Xamoo ci dara?
Déedéet.
Teewlu woo soxna Seck la mu wax.
Yàlla xam ne déglu ma ko nag, bàyyi ma ci xel.
Wax na njibar lu mën a nekk la. Njibar nit ba mu jox la la mu amoon wala la.
Ah, mën naa nekk kay.
Mën naa ne.
Ah, alxuraan wàcc ci fan la xëy naas kay dañoo njabaroon yonent bi.
Ah.
Waaye njabar, est-ce que yoon mën na ko jël?
Ah, yaakaaruma ko nag.
Aussi.
Ah, yaakaaruma ko. Waaye mën naa nekk de, njabar de mën naa nekk.
Mën naa nekk.
Ah waaw, ah ay da ca wàcc di.
Nga nekk ci yenn position yoo xamante ne xëy na mbirum xaalis génne ak dugal dala yomb.
Mën naa nekk, mën naa nekk.
Ñu def yëf ngir
Waaw, mën naa nekk, mën naa nekk, waaw.
Ah, waaye ñenn ñi ñu ngi doon wax nag jamono jee naan daf leen xaw a jege, commencé na ñëw di leen def les yeux doux ngir bëgg bokk Pastef. Doo leeral, jot naa ñëw, jot naa waxtaan.
Loolu mënu ma cee leeral dara, ndax man ak moom xamante wuñ.
Ah, xamante wu leen.
Musuma koo dégg téléphone, mas naa ko gis assemblée, mas naa ko gis Mbàkke stade, mais amuñ yenn relation yu tax ma xam ne bëgg nañoo jege wala bëgg ñoo jege. Mais daal bu dee loxo ay loxoom set na, amul ak yoon benn affaire. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku ñëw pour bëgg a jàpp ci liggéey bi, ubbil nañ la ay suñuy porte. Mais nag li nga xamante ni moom du am ci réew mi te kenn du ko nangu, mooy détourner alal réew mi ñëw làqatu Pastef. Loolu moom kenn du ko nangu.
Leer na.
Te buñ ko bëggoon defit, Sénégalais yi duñu ci seetaan. Am na façon politique boo xamante ni moom jeex na ci réew mi te dootu fi amati. Képp ku pare pour def ko fi it, na nga xam ne sacrifier nga sa bopp, sa plan politique, sa carrière politique jeex na tàkk.
Ah honorable, xanaa politique bu jeex boobu tax Samba Ndiaye 7 weer mënagul def passation de service ba tey. Dafa bokk ci politique bi jeex wala coppite ngeen andi?
Waaw.
Samba kon def ko, man mbirum Samba xamuma ci dara.
Ah sëñ bi nag, yow yaa ñu gën a informé de boobu ba tey li la laaj, li lay laaj nii nag Mbacke xam nga ko nag.
Ah Mbacke xam nga.
Samba jëlagul fonction de.
Ah, Samba nag war naa jël fonction nag.
7 weer.
Xam naa gars yi dinañ ko bàyyi mu jël fonction.
Nee na de doxoon na ay jéego, waaye dañ ne ko décret bi génn ko, mënagoo jël fonction.
Waaw, mais man mbirum Samba la ma ci waxoon, la ma ci gëmoon, loolu laa wax te ba léegi loolu laa ci gëm. Am na ci ñoo xam ne daal moom mérité wuñ ñu am décret Pastef moom.
Sëñ bi, yow mi li ko tere signé kayit gi. Sooy woo ko de.
Du question loolu sax. Man soxna Ngoné, mënumaa wax lu ma gëmul. Te mënumaa def lu ma gëmul. Mbirum Samba la ma ja gëmoon loolu laa wax. Ndax bugguma sax di ko tudd di ko tooñ. Ndax lu mu bon bon présidentiel yi, Bi son excellence président Bassirou Diomaye candidat di ñëw Mbàkke, boobu ñoo bokk fu ñu taxaw, ñoo ko teerandoo.
Ndeysaan.
Waaw, kon.
Mi ngi doon liggéey nag de.
Mu mobiliser Mu daan de bëriwul, indi na fa ñaar ak ñett nit ñu ànd pour teeru président son excellence président Bassirou Diomaye.
amoon na Pastef lool.
Mais man musuma xam ne lu mel ni wax na ko ci Ousmane. Bi ma gisee décret bi génn, ñu génne vidéo yi, damaa sogew, ndax man am loo xam ne su ma ko waxee ci nit, àdduna mu soppeeku ba ma ànd ak moom wala ma soxla dara lu mu yor. Mais nag nit ñi bokkuñu. Mais bi ma ko gisee, réaction ba ma ci amoon ba léegi moom laa ci am, te ba léegi moom laa ci gëm, te ba bu ko ma laajaatoon moom laay waxaat ba léegi.
D'accord.
Mooy mérité wul ñu jox ko poste de responsabilité ci gouvernement président Bassirou Diomaye. Loolu laa gëm.
Ñu déggee ci ni ñi gëm projet ñoo war a mën a doxal projet. Man bokk naa ci ñooñu. En tout cas, bi ma déggee ñu ne am na poste bu ñu jox Ibrahima Gueye nay leer, dama ci kontaan parce que xam naa ni xëy na bokk na ci ñi nga xamante ni Te bëgg nañ projet bi dox dox bu baax a baax.
dem naa ba këram.
Xam nga, man loolu li ma ci wax, damay wax ne Pastef nit ku ci am mérite amul. Waaw, mbir boo ko yëkkatee ba ay bakkan faatu, di nga rus ne diw moo am mérite, diw moo am mérite. Mais am na ci ñoo xamante ni ñu jox leen cër day wane reconnaissance. Ndax Ibrahima Gueye mais nga tudd, parcelle gi la nekkoon, yor place am bu mag, place bu kat bu rëy, di réparer ay téléphone, liggéeyam dox. Parce que manifestation yi t-shirt Pastef yi nga daan seen yëpp, machine bu ko imprimer la yoroon, liggéeyam normal, stable. Mais tëj nañ ko ci parce que 2 ans kaso, liggéeyam yàqu, famille tasaaro. Gor la goo xamante ni mënut a wax dara, mais situation dafa difficile lool. Kon lii ko président El Malick Ndiaye defal, Sénégal yëpp la ko defal. Waaw, Ibrahima Gueye daf mel ni moom lañ nommé premier ministre. Ndax li mu am ci ay nombre de félicitations, Sénégalais yi ni accueillir nomination. Loolu ñun ñëpp la surprendre. Mais ku xam taxawaayam du la bett. Te mën nga ne ay junni junni Ibrahima Gueye ñu ngi ci biti ba léegi, kenn joxagu leen dara. Mais nag état mënut a nommé ñëpp, mënut a liggéeyloo ñëpp. Mais am na ci yoo xam ne bu ko defee day wan ne fàttewul démb. Kon ni président El Malick def loolu la ñu soññ ñi nga xamante ni yor nañ fu ñu mën a dugal yenn nit ñi. Ndax bëri na ci patriote yoo xamante ne seen situation xaw naa difficile trop.
Serigne Niang.
Waaw, di ci remercier El Malick. Ndax mën naan la mën la ko defal, mën naan la defal na ko képp ku bëgg lu baax. Waaw, te it moom taxawaay boobu la am. Waaw, El Malick taxawaay boobu la am, te ñi ko xam jege ko, loolu lañ mën a seere ci moom, mënuñoo seere ci leneen lu dul loolu ci moom. Mooy gëm projet bi, yemale ko ak dara, ñi sonn ci projet bi mu leen di jéem a delloo njukkal kem lay kattan.
Noonu baax na.
Sëñ bi, naam da nga nekk Pastef, ñëpp xam nañ ko, waaye comme ni nga ko waxee, yenn saa yi da ngay dindi casquette député bi teg ko fee, simmi yére sëriñ bi teg ko fële, ñëw nekk comme benn citoyen. Comme li fi jot am, yaa ngi koy wax ci El Malick, li fi jot am fan yi, nga jël sa téléphone woote médiateur bu bees nga te yëguñu ko, wala dafa am leneen lu ci làqu?
Comprendre ma question bi leerul de.
Mollah moo doon saaga.
Kay.
Am ay kàddu yoo xam ne teg na ko ci kaw El Malick. Jékki-jékki waat toog ni ma yaroo nii la toogee ne yéen ñaar waxtaan ngeen. Lu la motivé? Lan moo tax nga jékki-jékki? Parce que yàgg nañu gis ay nit yuy wax, daaw ci intervenir. Pourquoi cas bi nga intervenir? Da doon bañ mu dégénérer wala?
Ku la wax daaw ma ci intervenir?
Ah, kon daaw ma ko yëg, bi yee gën a siiw. Ndax ki ko def a gën a siiw.
Loolu moo gën a wóor.
Waaw.
Xam nga soxna Ngor, man sama position ci Pastef bokkul ak position yëpp. Avant politique am na mbubb mu sol. Mbubb moom mu sol tax na képp ku bokk Pastef nga respecté ma. Lu métti métti bu ma waxee yow di nga ma déglu, di nga ma séddi cër. Kon loolu bu mbir amee ma toog seetaan, day mel ne damay seetaan lu yàq te wóoruma doxali noonu. Te lu mu bon bon, El Malick en dehors de politique yi ñoo bokk dëkk suñu Jolof.
Waaw.
Yàlla dogal ñu am ay relation yu baax. Kon lépp lu ko nit wax ci lu ñaaw, pour man mën nga ko wax. Loolu forcément la, loolu lu naturel la ci man en dehors de politique. Pastef it mënuma cee maral nit taatam, c'est impossible. Pastef mënuma cee dunguru nit. Waaw, ndax sama légitimité may na ma lu ci nit am war naa ko ci am. C'est impossible Pastef mooy topp ci gannaaw nit naan diw daa baax, diw nangam, loolu mënuma ko def Pastef. C'est impossible, kenn laa ko dul defal. Kon ku ma wax ci yow dara rek, loolu lu ma gëm lay doon. Kon li ma xam ci El Malick loolu laa wax, mooy nit ku baax la, nit ku social la, nit ku gëm projet bi la. Mollah Morgun mii tey jii di joteeg El Malick, nit ñi di wax relation yooyu lañ am man ak moom, muy sama xarit. Ñu yàgg maa song di ma wax lu ñaaw, mu défendre ma publiquement. Kooku situation mun tam wàcc. Su ma ko defee nekkul naa fekk. Wala man nangu ne xaw ma Mollah, man ñëpp laay waxal. Képp ku bokk ci projet bi damay wax ak yow. Su ma gisee nga def lu dul yoon, dinaa la woon ne lii nga def jàpp naan du yoon, boo defee nii moo gën, nga sédd ma cër. Damay wax alhamdulilah bi ma ko waxee mu dégg ne ma kat sëñ Cheikh wax naa man bàyyi na. Imagine kenn mënoon a bañ a wax ak moom. Ok, loolu sant Yàlla. Te jàpp naa ne ñi nga xamante ni nekkuñ place El Malick, ñoom ñooy wax naan dañ ko waroon bàyyi mu continuer. El Malick même bu ko ay saaga dérangé wul, El Malick dafa am ay mbokk.
Am ay doom, am soxna. Ñun ñi kenn ci ñun bëggoon nit taf la dina daggale saaga de suñu bokk di ko dégg. Kenn ci ñun bugg, kenn ci ñun bugg, te gisuma lu ko fi jar tamit en réalité. Te ni ma koy faral di waxee, Pastef, képp ku jàpp, képp ku bokk Pastef, jàpp ne boo nekkee ci ginnaaw nit di ko manipuler ba nit yàqule ci, kooku moo yàqule, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, fii ku xoole ba sacrifier sa morom, ba sa morom dugg ci kàmb, kàmb googu du nes tuuti nga ko ci fekk si. Kon politique bi, li ñu ko war a def mooy dañ ko war a def ci sincérité, def ko ci ngor. Loolu moo ëpp solo.
Am na seen naataango tamit député bu wax ne ñiy saaga ne ci biti réew yow dañ leen war a indiwaat.
Waaw.
Lijjanti leen.
Sama naataango.
Keroog bi ñuy jàllale projet bi jëm ci convention bi war a dox diggante Sénégal.
Ah, kooku kay da ngay bàyyi bu ñëw fi nga laaj ko tam wax loolu.
Waaw, xam nga comme ñu ngi koy gis te.
Mooy li ma la dama ne Lépp loo xamante ni daal.
Tendance la ci penc mi. Saaga, wax ju ñaaw.
Pa Ousmane. Lépp loo xamante ni groupe parlementaire bi tënkuñu ko, mu nekk lu officiel, président ay communiqué ci wala ki ñu dénk kàddu groupe parlementaire wax ci loolu, député bu ko wax yow la engagé.
Léegi ama saaga yi lu koy jeexal ci penc mi?
Loolu problème mu éducation la. Nit ku ci nekk nañ la yare. Yow doo saaga, man du ma saaga. Doo rafetlu kuy saaga, du ma ko rafetlu. Ku ci nekk nañ la yare, ku ci nekk na ngay génne sa mer. Am na ñoo xam ne bu ñu meree jooy lañ koy génne, am na ñoo xam ne bu ñu meree reetaan lañ koy génne, am na ñoo xam ne bu ñu meree saaga lañ koy génne. Loolu façon doxin nit ki la. Mais tey ñëpp gis nañ moom mi ko defoon moo la def na vidéo jéggalu ko publiquement.
Waaw.
Te li wër wër mooy El Malick ba mu ko defee la ko jéggal. Waaw, nit ñi nañuy xool rafet ñu di ko wax ba pare di jéem a ñaw. Loolu lu am solo la, di ñaw. Waaw, ndax man fii gisuma ko fi mën a yàqal sa morom dara. Ku ci nekk la nga war a am, Yàlla tudd na ko, te bu jotee rek Yàlla dina la ko jox. Te kenn mënu fee xañ nit dara lu ci nekk, ndax ñun ñii fi nekk ñëpp tey jii, ku ci nekk boo jëlee daaw ci heure bi nga ne kon bu ren jotee lii mooy xew, nga ne déedéet. Kon suñu mbir loxo Yàlla moo ci nekk. Yàlla moo ci tegoon loxoom ba heure bi moo ci continuer ci teg loxoom. Kenn mënu fee yàqal sa morom dara.
Wér na mu ngoog.
Waaw, bon, Assemblée nationale moom, véritablement, ah Salma, gis nañ ni wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax rupture feeñ na Assemblée nationale ci législature bi, parce que li taxoon ñu tas Assemblée nationale mooy dañoo bëggoon a am beneen Assemblée nationale véritablement bu gën a répondre ak exigence su peuple sénégalais. Mooy Assemblée nationale boo xamante ni rupture bi ngeen woote dafay nekk une réalité foofu, am ay députés beaucoup plus responsables, am un débat de qualité. Loolu nag ñu ngi ko fay gis, parce que lu tax ma ni rupture bi feeñ na fa un petit peu. Boo xoolee Guy Marius Sagna mii ci régime président Macky Sall def na ay propositions de.